Man gëma ko woon, ay fo laa ko tegoon. Feebar baa ci réew mi, kon nañ ko jàppe.
Yaakaar naa ne daal.
Gën a set sell, wàññi ay génn, toog ci biir kër yi ni ko
Maa ngi di wàcc terrain.
waaye bu leen ñu fontoolu jongeen jàppe koy fo dàkkanteeg police tali bi luy ndayu loolu wax nañ ba sonn.
Man da sax ay jàmm.
Ça va?
Ça va cool.
Ça va?
Ça va cool.
Taxaw, taxaw, taxaw. Kaay, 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 kaay. Xanaa yëgoo feebar bu bees bi génn dëkk bi? Yow booy kii nga de, nu mu fa demee nii?
Yow ay kuma sa morom dimbali ma, mësuma ñëw ci xale bi ba naan ay raxasoo ñaata raxas.
Raxasul, raxasul fi, jëlal savon bi am. Jëlal cafta.
Li pour lan la?
Da ngay raxasu, xanaa gisoo fi, yëgoo feebar bu bees bi génn ci dëkk bi?
Waaw, baax na de, bu ma jëttee ci biir defar ma.
Jëlal. Da nga raxasu, jëlal, raxasu, raxasu, raxasul.
Waaye booy ñu sama dimbali doo wàcce sa loxo.
Jëlal, jëlal, jëlal.
Waaw, baax na.
Yow foo jógee nii sax?
Yow du village laa jóge.
Booy, feebar bi kenn déplacé wu ko, ku ne sa kër ngay toog.
Ma da dangaa siis.
Loo fi def? Baax na.
Dangaa ni ma doye le nga xam ne ni di dëgg.
Jëlal booy, baal bi ngay jàpp fii nii.
Booy bàyyi ma.
Fi ñu seetaanee, fi ñu seetaanee, fi ñu seetaanee ci biti.
Lay xaale na tubaab yi yàq nañ leen rek.
Am yow toogal nii.
Ba ma ko waxee damay toog, ba ma ko waxut damay riir.
Toogal, da nga bàyyi sa wax ji.
Waaw ba yow nan laay ñëwee ci kër gi nga may raxasooloo yu kenn xamul noonu?
Daa am lu xew ci dëkk bi, yëgu leen ko yéen waa dëkk ba?
Ah, yëgaguñ dara.
Yéen feebar bi lëmbe dëkk bi, yëgu leen ko yéen?
Déedéet, ban feebar noonu? Yàgg na fay ñëwaat feebar de.
Ah, kon yéen a ngi ci am, yéen a ngi am problème.
Ah.
Coronavirus Covid 19, déggoo ci benn ñaari bio, déggoo ci wax benn.
Dégguma ci dara. Ay koy 19 20 ci moom dem.
Yéen ci Sénégal ngeen nekk, est-ce que kon yéen dëkk bu kon yéen a ngi kii de.
Bu la neexee nga tudde ko sax mëri, waaye moom ci Sénégal lañ bokk. Waaw.
Ak feebar bi ni mu garaaw.
An la noonu.
Xam ne mooy da lay dugg tey, suba, ginnaaw suba, Yàlla suñu borom mën naa mu faat la. Day rey de.
Ah, rey.
Day rey de. Moo tax président Macky Sall jël na si ay matuwaay yu am solo, macha Allah. Ndax tey feebar bi daa gaaw a wàlle. Yenn contact yoo xamante ni ay lum feebar bi fi nekk, ki ko am, lum laal. Yow boo ko laalee, da lay wàll.
Waaw. Waaw.
Comme ça lu ma laal, nga laal ko, feebar bi da lay wàll.
Ah. Waaw.
Feebar bu danger la.
Kon de boobu garaaw na de, boobu mësu fee am.
Mosu fi am Ebola sax, feebar bi gën a moo ko gën a garaaw.
Ebola booy garaaw na de.
Feebar bii nag moo ko gën a garaaw.
Kon de baax na.
Bii contact yi garaaw la, fekk famille bu mu dugg kenn du fa des, ñëppay am feebar bi.
Kon maanaam ku duggoon ci man, maanaam ñëppay dee.
Moo tax ma di la ne famille Cafka béppay am problème.
Ay, kon de Yàlla bu mu fa ñëw.
Fi mu ne dëkk bii di fii nii, 20 heures du fekk kenn ci dëkk bi ñuy taxawal ñëpp. Macky, suñu président bi, dafa wax ne 20 heures na ñëpp dugg ci kër yi.
Waaw, 20 heures.
20 heures na ñëpp dugg ci kër yi. Ku duggul ci kër yi, gars yi bu la jàppee dinañ la gaañ.
Booy. Yow 20 heures sax booy réeratuñ ko.
18 heures 40 maa ngi ci kër gi. 18 heures, man 18 heures 40 maa ngi ci kër gi.
Kan yow? Man maanaam bu dee loolu rek la police dama ko ragal, ay noqee lii dama ko ragal.
Non, yow moom ñëwoo ko, yow amoo membre ñëw police. Wax dëgg si Yàlla.
Ah, waaye am naa ay arbaat yu nekk police, moo tax bu ñëwee di wax nii.
En tout cas daal, li ma lay xamal mooy que ne Cafta, feebar bi garaaw na, te man su ma sañoon boo jógee fii dem dëkk ba nga yee leen.
Wuute. Dem yow ma de, kon yaa may may crédit ma woo ñoom yaay ñoom baay.
Da ngaa dëkk si wala da ngay demaat?
Dama dëkk si toog.
Comme que yow ñëw nga fii yëpp loo xamante ni day gaañ askan bi, te nga yor ak njaboot fële si dëkk ba.
Yee ooy.
Su ma sañoon, su ma dañuy waxtaan rek, su ma sañoon nga dem fa wax leen li nga xamante ni moo am fii.
Damay woote.
Yaa ngi dégg, pour ñu bàyyi si xel.
Waaw, woote nag, woote dem lu ci wute.
Non, demal rek, boo demee, parce que sa njaboot da nga leen war a jege jamono jii, jamono jege sa njaboot la.
Yii. Kon tàng maa bëgg a dàq te dinaa dem sama yoon, bu ma jox sax paas.
Toog seen wet di leen contrôler. Da nga leen da nga leen di war di contrôler. Bu ñuy añ, bu ñuy añ, nga wax ñoom soxna si, ñoom ñëpp ñu defar ay raxasu yu baax, ñaari raxasu bi ndox bu set, bi ndox ak eau de javel ak omo.
Waaw, baax na. Waaw, baax na. Waaw, baax.
Bu añee ba pare raxasu, reer, ndékki set.
Loolu danga cee mën a dëkk. Xaalis bi nag chaque jour nga jënd Omar 100 francs.
Non, da ngay xaali da nga, mais dañ ko def ndax feebar bi.
État a cee war a jàpp nag di ñu jox as koppar de. Am na ñoo xamante ne buñ ndékkee du ñu reer, buñ reeree du ñu ndékki, du ñu njoxone. Am na tamit duñ.
Jumaa yi yooyu yëpp ñu arrêté ko. Lépp ngir aar moo tax. Gisoo xew amatul, jàng yi lépp annulé nañ ko.
Man kay géej na maa dem di ma xew.
Mu ngi noonu, te ay jàng ni nga bëgg woon yooyu yëpp, gis nga loolu lépp amatul.
Di naan soos yi.
Waaw, te loolu lépp nag pour aar ñu ñoo tax ñu koy def. Xaalis bu bëri la président jël pour def ko ci maladie bi nga xam ne.
Ah, waa village gisaguñ ko, bul wax loolu. May ma foofu.
Nekkul xaalis boo xamante ni nit ñee koy lekk, loolu dañuy faj pour ñu faj nit ñi nga xamante ni ñoo feebar.
Ah, maanaam Wax day leer daal.
Voilà, loolu la. Yow da ngaa neexut a waxal quoi. Dama bëgg boo demee village nga am loo xamante ni da nga leen koy wax, ñu xam ne yow mii fa nga jógee.
Ah, kon kay daaw nga may ma crédit, ma woo ñoom baay ak ñoom yaay.
Amul problème, après naa la may crédit, nga woo leen, nga wax ak ñoom. Ñu bàyyi si xel.
Waaw.
Bu ñuy añ na ñuy raxasu ba set.
Waaw.
Ndox, omo, eau de javel, doog a añ. Bu ñuy reer waxi nopp.
Léegi maanaam kañ lay jeex?
Mbooloo yu bëri nit, bu feebar bi jeexee lépp jeex.
Ah, kañ lay jeex?
État kay mu ngi siy jàpp. Yow da ngaa neexut a waxal nag, waaye am na sax benn mag boo xamante ni ci yow la liggéey sax, xaaral mu wala ko. Xam naa moom mooy gën a neex a wax ak yow sax.
Waaw.
Aline moom dafa bëgg WhatsApp nag, moom bu dikkoon fii moo xam naa mooy gën mu kii la. Aline.
Ay ko expliquer man neex na maa expliquer.
Non, moom bu dikkee na kii ko. Mooy ñoo xam naa. Mais feebar bi nag doy na waar.
Xool man de ni ma ko dégg nii.
Wallaahi.
Weesu na ko waay, wallaay wallaay. Wallaay.
Waaw, maa ngi woo kaay nuyu seen jaay caf tamit nii dafa jóge dëkk ba. Nuyu ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sama benn.
Ça va Ali?
Sama rakk la dëkk kii, moom ci day liggéey ci wàllu ñooñu nekk ci hôpital bi.
Ah, kon bismillah.
D'accord, bismillah. Nga jàmm sa moom xam naa xaman. Aliou, waaw, moom day liggéey ci wàllu hôpital yooyu noonu. Xam naa après dina la gën a expliquer. Te yow bala ngaa dem sax xam naa dina am na sama benn xaritu docteur bu nekk.
Ah, waaw.
Monsieur Dieng.
Waaw, man ragaluma docteur moom.
Dinaa la fa yóbbu, mais boo demee dañ lay test nag de, parce que wóorul.
Waaw, man ragaluma test moom.
Xam naa Aliou naa lay Nga daal koy expliquer Mouhamed ci feebar bi di Covid 19, xam naa mooy gën daal, mooy gën a yomb daal ci yow.
Dëgg Yàlla. Waaw, kon Aliou, bismillah.
Waaw Fallou, comme ni nga ko waxee, feebar bi moom dafa nekk benn feebar boo xamante ne ni depuis bi mu ñëwee Sénégal yàggul. Mun naa ne àdduna bi yëpp jaxase na ko.
Ah, baal li ngay wax.
Waaw nijaay, feebar bi du Sénégal rek la jaxase. Àdduna bi yëpp la jaxase.
Ah, kon de ar naa moytu.
Jar naa moytu bu baax. Waaw, li nga xamante ne ni nag moom la état def, nga xam ne ni dañuy tëdd 20 heures, xëyaat 6 heures, lépp boo ko defee dañoo bëgg feebar bi toog. Nijaay daal, li nga xamante ni moom laa la mën a wax si feebar bi mooy que nañu moytu ndaje yi. Fépp foo xamante ni dañ fay toog di teg ay ataaya, nañ ko moytu. Fépp foo xamante ni da di place liggéeyukaay, na nga fagaru, surtout nag di wut ay gants, liquide, masque, di teg ay paan yoo xamante ni dañ koy raxasoo, lu si mel nii comme omo, saabu, eau de Javel, parce que nijaay, feebar bi day rey.
Waaw. Waaw.
Du feebar bu ndaw.
Man de ay ji laa ci bañ a dégg. Ray rek tuy.
Feebar bu ndaw day rey. Te fu mu toll nii nag, li nga xamante ni yow tam gën na see metti, kenn amagut saafara.
Ah, ban dinaa ko trouver.
Kenn amagut saafaraam nijaay.
Non, on
Réew yu ëpp doole ñu ngi si di def, waaye feebar bi ñooñu la gën a sonal. Kon daal li nga xamante nii.
Feebar bi daal, maanaam yow nooy kii daal, nooy comporté we daal, da ngay wàcc wala moom demee noonu daal?
Feebar bi nijaay, si li nga xamante ni moom la ñuy wax ne moom la feebar bi di commencé. Buy commencé, sa putu lay njëkk a jàpp.
Waaw.
Yéeg si bopp bi. Saxat boobu noonu sax nga saxat nijaay, waroo koo def jàkkaarloog ay nit, dafa war a am noo koy defee.
Muy nan?
Ni nga xamante ni moom nga ko war a defee. Dangaa war a jël musuwaar boo xamee ne yaa ngi saxat.
Waaw.
Bu fekkee ne yor nga musuwaar azate, nga jël musuwaar saxat si.
Waaw.
Wala bu fekkee ne yoroo musuwaar, nga daj sa gémmiñ nii.
Maanaam lii di.
Waaw, pour mën a saxat, nga xam ne lii génn fii lay yem. Du mën a lor kenn. Bu ko defee doomu aadama yëpp mën a am jàmm. Waaye nag bi nga xamante ni tey nit ñi comme dajale mbooloo, saxat jekki saay rek kenn saxat fii ba jekki saay kenn gis yooli fii, yooyu yëpp feebar bi da koy bañ.
Waaw.
Li nga xamante ne daal nijaay moom laa la si mën a xam leen. Xam naa ne nag Fallou mii.
Waaw.
Am na xaritu docteur boo xamante ne nii day faral di ñëw si kër gi. Ku ñuy wax monsieur Dieye te yaakaar naa monsieur Dieye. Kooku.
Waaw.
Xam naa ne bu la fa yóbboo.
Waaw.
Li nga xamante ne nii leerul si yow lépp dina la ko leeral.
Man kay moom macha Allah, waaye xanaa man dem fa rek, maanaam liñ naa li ma moom mun naa ma testé yooyu. Dinaa ko def, waaw, pour gën a setal sama bopp rek. Waaw, waaw, wóor dëkk bi wóoratul, waaye moom li ngeen wax dëgg la. Maa ngi leen di remercier sama jarbaat yi. Incha Allah dinaa fa dem. Waaw, kon yow baax na.
Waaw kay.
Waaw.
Xam naa man maa ngi ñëw jàllaat si biir rek.
Waaw.
Du dégg nga ko?
Waaw, dégg naa ko bu baax.
Comme ni mu la ko waxee rek.
Explication yi maanaam leer na naa ñu xaw ma koy.
Moom si loolu la yëngu, si loolu la yëngu, si loolu.
Ah waaw, moom kay ni ma expliqué nii leer na sama bopp bi bu baax.
Après sax sama xarit boobu dinaa ko woo téléphone, dama koy woo.
Waaw, incha Allah.
Après incha Allah.
Waaw, kon baax na.
Naa la bu xaaral añ bi pare, ñu añ ba pare, après mu Mën naa mu ñëw sax parce que moom fii la naan ataaya.
Waaw. Waaw.
Nu di bango réew mépp la ñu soxla tey ci xàcc dóorandoo, amatul parti politique, tariixa na ñëpp jógandoo. Set rek la laaj, aaral sa bopp, aar sa dëkkandoo. Ndimbal li fan la toll bi baana dem ci loxo yi ko yelloon. Ñoo ngi ci état d'urgence, maanaam cas bi mu ngi critique. Jël leen seen matuwaay te ngeen delluwaat ci kër yi tëj.